Sëñ bi, joxal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa njaboot gi di Sëriñ Fallu moom Sëriñ Hamdi moom Cheikh Hamdi Moustapha, di jaar ci moom ak Cheikh Abdul Qadir, di ziyaar mbooleem njaboot gépp, di leen sant bu baax itam ci tawféex ji ñu defal ci def looñu jataay bii nii ak woonu fi, te nu xam bu wér ni biir njaboot gi ñu ko man te dàq ñu ko fuuf ñu ngi ci. Kon bu ñu woowee dañoo bëgg a dimbali rek, bëgg noo jariñ ak it bëgg a gën a jokk mbokk ak kóllëre gi nga xam ne moo doxoon Sëriñ Hamdi, moo doxoon diggante Sëriñ Hamdi ak waa Daaru Muxti, rawatina Sëriñ Basiiru mu Sëriñ Abdu Xudoos bi nga xam ne biig rek bi may ñëw mi ngi may yóbbante di ma leeral lu bari itam ci diggam ak Sëriñ Hamdi Moustapha, di wax itam jikko yu rafet ci moom ak woyofam ak mbaaxam ak pëstéefam bu kawe ak yi ni demee. Kon noo ngi ñaan Yàlla fayal na ko, te yéen it Yàlla sàmmul leen, sàmm njaboot gi ba liggéey bi mu fi bàyyi ngeen mën koo àggale fam ko bëggoon a jëme daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, ni ko Sëriñ Saalihu mi nga xam ne suñu wëlëre la, nga xam ne moom rek mënoon naa taxawee jataay bi, ni mu ko waxee léegi, dañ ñëwoon nañ waxtaan ci Seyxul Xadiim radiyallahu anhu wa ardaahu bayna alquraani wa sunna, mooy sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu digganteem ak alquran ak sunna. Loolu nag waxtaan wu yaatu la, lu bari la làmboo. Ci tënk rek danañu jéem a leeral ci njëlbeen gi baat yooyu ñu njëkk a wax, mooy alquran mooy lan, sunna mooy lan, sëriñ bi itam mooy kan. Sëriñ bi itam buñ ko xamee ci lu mu nekkoon, loolu bu leeree rek diggante sëriñ bi ak alquran ak sunna leer. Boobaa ñun ñi nga xam ne itam noo aju ci sëriñ bi, lu bari dana leer ci sunu yoon wi ne ci sunu kanam. Gaa ña nekk ca biti itam dañu sànni xerit ba ñoom it danañ xam ñun ci liñ ne insha allahu taala. Kon dañuy njëkk a wax ne sunu borom tabaraka wa taala mi sàkk jaam ñi, sàkk mbindeef yépp, da leen a bàyyiwul noonu. Bi mu leen sàkkee indi leen fii ci kaw suuf, dafa warlu te dara waru ko moom suñu borom. Waxtu wu ne mu leen di boole koo xam ne da leen di leeral njubam nga. Loolu moo waral yonente yi doon wàcc, yonente bu ñëw jàngale njubug suñu borom bi tabaraka wa taala ak fa suñu borom bëgg nu nekk fa ak liñ bëgg ci nun. Xam ngeen ne nag seytaane noon bu mag boobu nga xam ne suñu borom nee na sunub noona, yonente bu fi mas a ñëw rek boo fi jógee diir su néew mu yàq lu baree baree bare. Ba tax na sunu borom yabalaat beneen yonent ba ki ci mujj muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo mujj ci yonente yi. Bi mu ñëwee leeral mboolem diine ji ak bëgg-bëggu suñu borom ak njubug suñu borom nga, moom it ba mu fa jógee diir bu néew lu bari jaxasoo na. Kon suñu borom moo mas di taxawu jaam ñi ci di leen yónnee koo xam ni moo leen di leeral seen mbirum diine. Kooku nag mën naa nekk ab yonent ginnaaw yonente yi, mu nekk ñoo xam ne dañuy yeesal diine. Te ki ci mujjoon ci ñi doon yeesal diine mooy Sayyiduna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Suñu borom li mu wax ne ayaxsibu linsaanu an yutraka sudan, Musuta bàyyi jaam ñi, waxtu ne mi ngi leen di dimbali. Yonent bi mujj nag, li mu ko yónni woon mooy ñaar yi ngeen tudd, mooy alquran moom la ko joxoon ngir mu jàngal ko nit ñi. Ci biir jàngal gi mu ko doon jàngal nit ñi nag, leeral gi mu ko doon leeral nit ñi, loolee mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu Borom wax ne ci alquran: wa laqad aataynaaka sab'an min almathani wal quran al azim. Yonent bi daa wax ne: ala wa inni utiitul kitaaba wa mithlahu maahu. Mooy alquran moom la ko Yàlla jox, waaye nag alquran du ñëpp ko mën a dégg. Moo tax yonent bi leeral ko, la mu ko leeral la nag, loolee la ñu tudde sunna. Mooy li mu wax ne: wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Moo tax yonent bi ñaari wax yu mën nañ ne moom la yoroon, wax yu gi nga xam ne te suñ borom la jóge te yoonu doomu aadama nekku ci, ak geneen wax yi gi nga xam ne mooy sunnaam jaar ci làmmiñu yonente bi ak baati yonente bi ak ma nga xam ne maanaama ci suñ borom la jóge. Alquran nag gàttal gi mooy téere la boo xam ni waxi suñ borom la tabaraka wa taala, di téere bu yéemu itam lottal ñépp. Ñu wàcce woon ko ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayiduna Jibril alayhi salaam moo ko indi woon, ñu bind ko muy kaamil yi ngeen gis nii tey, nga xam ne moo tàmbalee ca suuratul Fatiha ba ci suuratul Naas. Nga xam ne boo koy jàng yaa ngi jaamu Yàlla, maanaam jàng ko baat yi jàng ko ak jaamu Yàlla la. Muy loo xam ne dañ ko tuxale ci yonente ba mu agsi ci ñun ci kaw tawaatur. Tawaatur mooy mbooloo mu kenn xamul nañ toll, nga xam ne mënuñoo maase ci wax loo xam ni dara amu ca. Mbooloo mu toll noonu ñoo ko jëlee ci yonente ba, mbooloo mu na toll jëlee ko ca saxaaba ya, ñeneen jëlee ko ca taabi'un yi, taabi'un taabi'un yi ba mu agsi ci noonu. Kon tawaatur la ñëwee. Mu bari loolu ay tur. Léeg-léeg suñu borom tudde ko alquran, inna alayna jam'ahu wa qur'anahu. Waaye léeg-léeg mu tudde ko alkitab, dalika alkitabu laa rayba fiihi. Léeg-léeg mu tudde ko alxakim, ayatul kitaabil xakim. Am na ñu wax ne ci turi alquran la bokk. Léeg-léeg mu tudde ko nuur, mooy leer la itam boo xam ni suñu borom moo ko wàcce, wa anzalna ilayka nuuran mubiinan. Alfurqaan it ci turam la bokk, tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamina nadira. Ar ruux itam ci turam la bokk, wa kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina. Mu wàcc ci diiru 23 at ci wax ji gën a wér. Am na ñu wax 20 at, am ñu wax 25. Wàccandoowul itam, da doon def léeg-léeg bu dara xewee ñu aaje caa xam la ca suñ borom àtte, suñ borom wàcce aaya ak la nga xam ne mooy àtte loolee. Noonu la doon dikkee. Ak léeg-léeg itam ñu mu wàcc ci dëgëralal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dimbali ko ak ñaax ko ak soññ ko. Kadalika li nusabbita bihi fuaadaka. Muy téere bu yéemu boo xam ni mbooleem ñi dégg làkku arab jaaxal na leen. Arab yi dañoo géeju woon ci wax, wax moom mooy seen mbir. Waaye alquran bi mu ñëwee dafa wuuteeg mboolem liñ xamoon ci xeeti wax yi. Du way, du wesal, mëne su ko tuddee shi'r, mëne su ko tuddee nasr. Mu jommal leen ba kenn ci ñoom, ñoom ñëpp maase ni ko suñ borom waxe ne leen ngeen indi wenn saar, te ñoom ñëpp ñu maase lott mënuñu ko. Loolu buñ ci duggoon day gën a gudd. Mu nekk téere boo xam ne itam mbooleem atte yi nga xam ne moo laal ci dundu doomu aadama ak doomu aadama yi indi na ko. Di téere bu matale, indi ay xibaar yu baree bari la weesu woon ak li ñëwagut lépp. Wax na yoo xam ni ñëwagutoon ci jamono yonente ba, te fi mu ne nii noo ngi dem ba di ci toog teg bët. Alxuraan nag bu ma la doon gàttal li ne ci biiram weesuwul atte yi nga xam ne mooy jàngale pas-pas, mooy ni ñuy gëme Yàlla ak yonente yi ak malaayka yi ak bis penc yi ak dogal, ak atte yi nga xam ne mooy lijjanti dundu doomu aadama bi, te mooy diggante jaamu Yàlla yi mu war a def, mooy digganteem ak boroomam, julleeg woor ak asakaak aj màkkaak yi ni demee, ak Jaamu Yàlla yi nga xam ne moo dox digganteem ak mbindeef yi, mooy lu mel ne jël soxna ak jaay ak ya ca des, lu mel ne tayleeg ba ci mbooleem xeeti att yëpp daal te laal dundu doomu aadama mi ngi ci, ba ci tooñante gi dox ci diggante jaam ñeeg la koy atteeg la koy lijjanti, ba ci ni ñuy doxale àdduna, ni ñuy lijjantee ab dëkk akum réew, loolu lépp jàngale na ko. Alquran nag bu doon ñëpp dañoo mën a maase dem jël ca lañ soxla, kon jafe-jafe du am. Waaye aay yi ci wàcc dafa séddli ko di ñaari xeeti aay. Am na aay yoo xam ne lam bëgg a wax boo déggee làkk wi rek xëy na da nga ko mën a dégg, mooy li ñuy wax qat'iyu dalaala. Waaye mel ne li suñu borom wax ne yusikumullahu fi awlaadikum lizzakari mislu hazzil unsayayn, ak aay yi ni demee, nga xam ne moom aaya bi boo déggee làkk wi rek xëy na mën ngaa xam li mu bëgg a wax. Te loolu fi mu ne bëriwul. Li gën a bari mooy yi nga xam ne zanniyu dalaala, nga xam ne tey li mu bëgg a wax day jamtal ay maanaa yu baree bari. Am borom xam-xam yu tànn maanaam yi ne lii la ci jublu, am ñu ne lii la ci jublu, am ñu ne lee la jublu, loolu mu indi ngir yi. Yow nag boo amee sa dégginu bopp ne lii la ci jublu te yeneen maanaa yi itam jamtal na ko, da ngaa war a jàpp la borom xam-xam yi mag yi daa wax, mooy ra'yi sawaabun yaxtamilul xata wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab. Waaye boo nee man li ma ci dégg rek moo wér, ku ko ci déggul yow déggoo Alxuraan, yow ci yaaxaan nga ne doo julli. Xam nga loolu féex la, féex la, loolu du xam-xam. Alxuraan ni yonente bi waxee yow man xiyaam buy ñëw day ñëw bikran, ab xiig lay doon boo xam ne day mel ne kenn mësu ko laal, laa yaxlaqu bi kasrati raddi. Ndax maanaa yi nas bi texte bi bokkut ak déggu gaañ yi, lu mat a bàyyi xel. Borom xam yépp seenu dégg lañ la wax ci texte bi, loolu bokkut ak texte bi, bokkut ak nas bi. Kon zanni yu dilaala moo bari ci Alxuraan. Zanni yu dilaala nag moo indi solo sunna si yonente bi, foofu lañ koy xamee. Ndax léeg-léeg day am yoo xam ne si yonente bi moo lay wax ne lii la ci jublu. Léeg-léeg itam yonente bi mën na caa bañ a wax dara, ñu jëfloo xel ak ijtihaad ba ballulu lam ca jublu. Te loolu lu jafe-jafe-jafe la, ndax li tax mu jafe mooy làkk day soppiku, làkk day soppiku. Fi ne benn baat lam doon tekki ca jamono yonente ba, jamono jii làkk wi daa wëlbatiku ba muy tekki leneen. Loolu indi na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ni duñ ci mën a dugg. Beneen mbir am na ci mooy boo gisee suñu borom Alxuraan mu doxale ko noonu, daa bëgg ak jàpp ndal, ndax déggin yu bari yooyu am na ci déggin woo xam ni wu jafe la, wu tar, wu metti, woo xam ne ñëpp mënuñu ko dund, waaye am na ci wu yomb woo xam ni ku ci ne dana ko man, boo mënul bee man bii, boo ci jàppit baax na, yaa ngi ci njub. Kon loolu mooy Alxuraanul karim. Bu ñëwee ci sunna si Yonent bi nag, gàttal gi mooy sunna ñiy jàngale tawxiid buñ ko waxee dañ ci day wuuteeg ñay jàngale xadis buñ ko waxee lañ ci jublu, day wuuteeg ñay jàngale fiq buñ ko waxee lañ ci jublu. Ñiy jàngale xadis dañ lay wax ne mooy lu yonente bi mas a wax, mbaa mu jëf ko, mbaa ñu jëf ko ci fi kanamam mu saxal ko. Loolu buñ ca boolee ay meloom, meloy bindam ak i jikkoom, loolu mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye usuli yoon yi dañ lay wax ne mooy loo xam ne jëlee nañ ko ci yonente bi ci wax mbaa ci jëf mbaa lum saxal. Waaye li nga xam ne nag dundu boppam la, dundu doomu aadama la, mbégte, jug ak taxaw ak xéwloo, nelaw ak yu ni demee, yooyu kenn du ko jàppe sunna, duñ ko ci dugal ñoom. Fuqaha yi ñoom mooy loo xam ne yonente bi daana ko def waaye saxalu ko, nga xam ne tey bokkut ak farata. Kon sunna si yonente bi gàttal gi rek mooy lépp loo xam ni yonente bi masalan wax na ko mbaa mu jëf ko mbaa mu saxal ko, loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci. Ñu am mu am lu mat a bàyyi xel nag mooy sunna si yonente boobu yi ñuy wax nag, sunna ak xadis bokkuñu. Xadis mooy nettali yii ñu nettali jël ci yonente bi, nga xam ne ginnaaw yonente bi diir bu yàgg lañ ko tàmbalee dajale. Nettali yooyu nag la ca wér ne sax na ne yonente bee ko wax mbaa mu def ko mbaa mu saxal ko, loolu yi mooy sunna. Waaye li nga xam ne wéragul moom kenn du ko jàppe sunna moom. Kon xadis ak sunna ñaar yu bokkuñu. Xadis nag ci la ñuy xamee sunna mooy mboolem li nettali jële ci yonente bi, nga xam ne borom xam-xam yi dañ cee def liggéey bu rëy, xool xadis bi bu ci ne ñu xool ka ko nettali ak ka ko nettali ak ka ko nettali ba mu àgg ci yonente ba.
Boo ci xam ne sanadam jokkaloo na day wuuteeg boo xam ni ci diggante bi ñi ko nettali da ci am koo xam ne xamuñu ko mu doon wala sanad bi dafa dog. Loolu buñ ci duggoon day gën a bari. Yi nga xam ne sanadam dafa jokkaloo, yooyu mooy xadis yi ñu gën a nangu. Yooyu nag dafa am ay degré moom it, am na lu ñu tuddee mutawaatir yoo xam ne mbooloo mu kenn xamut ci saxaaba yi ñoo ko nettali. Taabi'oon yi mbooloo mu ci kenn mu bari ci ñoom it ñoo maase wax ko. Xam nga lu ma 100 nit ci ñëpp di ñu baax, bu ñëpp maasee ne gis naa fii gaynde, yow si li nga war a lijjanti mooy noo dawee ak noo lijjantee génn fii. Waaye boo fi nekk naa ah dañuy wax gaynde amul 100 nit, lii nag ay junni junni nit nag ñoo nettali ay wax jële ci yonent bi. Loolu moom dañu xam ne tawaatur la am. Tawaatur mooy li gën a dëgër ci xadis. Waaye nag xadis yi nga xam ne tawaatur la yu néew a néew la, yu ñuy wàññi la daanaka. Yi ci des yépp xadisu ahad la. Yeneen xadis yi nga xam ne mën naa jokkaloo ba àgg ci yonent bi, mën naa nekk, mën dañ ko tudde bari na lu mel ne xadis mashhur yi ci ne mën naa ci indi misaal ak xabarul waaxidi mooy xadis ahad yi ak yi ni demee. Xadis yi nga xam ne amulul jokkaloo, nga xam ne tey dafa dem ba ci taabii bi mu wax ne yonent bi wax na, nga xam ne waxul saxaab ba ko net li, kooku dañuy wax xayru muttasili sanad, nga xam ne mooy mursal lañ ko tuddee rek. Kon xadis dafa am ay am lijjanti bu rëy bu ci ne. Loolu moo jur xam-xam yu baree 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 bari yoo xam ni mooy ràññatle xadis bi bañ xam bi saxiix la wala xasan la wala boog daif la. Biir daif yi dafa am ay catégorie xadis yoo xam ni duñ ci gën a dugg muy gën a bari. Kon sunna si yonente bi mooy li sax ne yonente bi wax na ko mbaa mu jëf ko, la ca sax foofu la mbir ma nekk. Léeg-léeg nag day am ñoo xam ne dañuy wérlu dara ne lii jàpp na ne yonente bee ko def mbaa mu wax, am ñoo xam ni loolu duñ ko wérlu. Loolu mooy indi yu wuute yi ngeen gis daanaka boo ci boolee déggin yee ma waxoon. Fi mu ne ci suufiyanke yi ñoom dañu am beneen bunt boo xam ne bokkut ak gaa ñi bunt yi ñu am. Bari na xadis yoo xam ne dañuy wax ne xadis bii kat borom xam-xam yi nee nañ wérul, waaye ñoom dañuy wax ne saxa kashfan, mooy kashfu wane na ne wér na, mooy gis nañ rasulullahi laaj ko ndax yaa ko wax, mun leen maa ko wax. Xam nga loolu ab salaf yi ak naa nga mënta dégg loolu, loolu day da koy jël teg fee moom, yooyu mënut ko dégg. Loolu nag ba tey yooyu ba tey ci jur wuute yi la bokk. Kon alquranul karim ak sunu yonent bi duñ tàqale ko. Sunu yonent bi dafa ñëw di mottali ak di leeral jëmmi alquranul karim, di firi itam lu bari ci loo xam ne ñëpp mënuñu ko dégg. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, noonu la suñu borom wax, ngir mu moom day leeral moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg it mu am loo xam ne alquran waxu ca dara, yonent bi wax ca loo xam ni lu ko suñu borom wax yu lay doon, mel ne boole diggante nit ak bàjjanam cib sëy, boole leen yor. Loolu xam nga alquran waxu ci, waaye yonent bi moo ci wax ne lu xaraam la. Ak yi ni demee, ak lu mel ne sol, lu mel ne sooy ak takk or, yooyu yëpp xam nga alquran waxu ci, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw wax ci, wax ne dafa xaraam ak yi ni demee. Léegi nag kon buñ xamee ne alquran ak sunna si yonent bi mooy bëggug suñu borom, mooy li suñu borom bëgg ñu ngoy ca ak ñu jàpp ca ak ñu dox ca, mooy li làmboo ndigali suñu borom yeeg tere bi. Kon loolu day mat a mooy ku la ne nekkoo ci alquran ak sunna da ngaa war a xeex ak moom, ndax ñun ñëpp ñun ci alquran ak sunna lañ ne. Kon alquran ak sunna mooy ci dafa jaadu, dafa war, dafa mënta ñàkk sax nag ci ab jullit. Fastamsik billadi uxiya ilayk, moom la suñu borom wax. Ndax mbooleem diine jëpp ci ñaar yooyu lañ ko mën a xamee. Alquran ak sunna itam ngir nga xam solom dëgg-dëgg, mbooleem diine ji yëpp dafa ñëw ngir sàmm juróomi mbir. Juróom mbir yooyu nag moom la alquran ak sunna di jàngale, te mooy li ñuy wax ak daruriyaat al xamsa, al kulliyaat al xamsa. Xam nga diine jëpp li ko tax a jóg juróom mbir yi la, mooy sàmm diine nit ki. Nga xam ne ngir sàmm diine nit ki moo tax mu tëral ak yoonal gëm Yàlla ak sariya ak wàllu jikko yooyu yëpp ngir sàmm diine moo tax.
Ngir diine ji man fee desit moo tax ñu yoonal woote jëm ci diine ak jàngale ko ak digle lu baax ak mbooleem ku nar a gàllankoor diine ñu taxaw fi sa kanam. Lépp ay àtte la yoo xam ni dañ ko def ngir sàmm diine. Nekk noonu it bakkanu doomu aadama itam dafa bokk ci li diine sàmm. Ngir sàmm ko itam moo tax ñu daganal mbooleem li baax te doomu aadama mën koo jëfandikoo ci ay xéewal, xaraamal mboolem li bon nga xam ne day lor doomu aadama. Aaye itam jëli alal jàmbur wala tooñ ab jàmbur. Xelum doomu aadama itam dafa bokk ci li diine sàmm. Loolu moo tax ñu yoonal jàng ak aaye mboolem luy yàqum xel ci yi nga xam ne day naan day màndal doomu aadama. Doomu aadama itam dañoo war di wëy di fi ne ci kaw suuf, moo tax ñu war a ànd ci ay sëy. Loolu it moo tax suñu borom aaye li ñuy wax làbbewu ak njaalo ak xaste ak xeeti uqubaat yu bari yoo xam ni looloo ko tax a jóg, ak yàq ab ëmb masalan ak yeneen dem yooyu yëpp. Li ko xaraamal mooy dañoo bëgg a sàmm ak nasl, te mooy doomu aadama dañ fi war a ne di wëy, war a ànd ci ay sëy. Bu ko defee ñu nekk ci kaw suuf di nekk ci li suñu borom bëgg. Loolu nag ngir mu mën a am, am na atte yoo xam ne moo ko tax a jóg. Alal itam diine da koy sàmm. Loolu moo tax ñu yoonal mboolem jumtukaay yi nga xam ne dagan na ngir ñu wute ci alal, waaye araamal mboolem loo xam ne yàq alal. Kon gàttal gi mooy diine ci boobu dafa ñëw di sàmm yii nag alquran ak sunna ñoo koy jàngale. Ci ngay xamee ci alquran mboolem li Yàlla bëgg ak mboolem li Yàlla bañ. Boole ko istiqaama mooy li jaam bi war a daw jëm, te loolu alquranul karim wax na ne mi ngi ci alquran ak sunna. Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila tariqin mustaqim. Kon alquran ak sunna noonu yi la demee. Ngir bañ a gën a guddal, dañuy ñëw nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Moom mooy kan? Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mooy jëmm joo xam ne suñu borom ci moom moo ko bëggal boppam, tànnal ko boppam, waajalal ko boppam, def ko itam mu yeesalaat diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ngeen ko xamee, diine ji ba fi yonente bi jógee lu bari da cee tàbbi, lu bari génn ci. Xam ngeen ne Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq moo njëkk a doon yonente bi, 2 at la fi def. Te am na ay riwaayaat, ay aathaar yu wane ne ak demam ñëkkut ay pexe. Waaye Sayyidina Omar moom ci jàkka ji lañ ko jame paaka moom, donte ko def ab majuusi la. Sayyidina Usmaan moom gis nga këram lañ ko gaw 40 fan ba fekk ko fa mu toog, caw ko lu xaw a jege 10 jees ak nangam. Xam ne ki ko caw daa ne juróom benn yi moom dama ko def li wajhillahi, ñett yi nag xam nga ko xalifa amirul mu'minin. Seydina Ali gis nga moom ci jàkka ji lañ ko fekk caw ko jeesi mu daanu. Nga xam ne kon mbir mi tam naa jaxasoo, ay firaq juddu, am ñu ànd ak Seydina Ali mooy Chia yi, am ñu ànd ak Seydina Muawiya ibnu Abi Sufyaan muy Nawaasi bi, ñu bari ñoom ànd ak moom, ànd ak ñoom donte ñu ngi leen ci kii. Am na nag ñoo xam ne moom ànduñu woon kenn, muy Sufyaan yi moom. Ibnu Xaldun loolu la wax ca njëlbeenu muqaddimam ba. Léegi nag loolu moo jur kuréel yi tàmbali, am ñuy wax qadariya ak mu'tazila, kii xawaari yi sax ñoo njëkk a jóg moom. Ñoom dañoo wax ne mboolem yéen ñëpp yéefar ngeen, Seydina Aliou yéefar nga, ndax yow ginnaaw da ngay taxkiim yaa digg sa diggante ak Muawiya, yéen yéefar nga, Muawiya yéen yéefar ngeen, maanaam nga xam ne ku dul ñoom yow yéefar. Xabbaab ibnu Arab, xab kenn ci saxaab yi yaakaar naa wala ñi àndoon Seydina Aliyu, ab xaariji yi da ko dajeeg moom, ne ko loo wax ci Seydina Abu Bakar? Mu ne ko waaju baax la, xalifatu la woon bu doonoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko est-ce que loo wax Seydina Omar? Mu wax la ma waxoon Seydina Abu Bakar. Mu ne ko Seydina Aliyu nag loo ci wax? Mu ne ko moom it waaju baax la. Mu ne ko yow yéefar nga, daal di koy daal di bocc jeesim caw.
Fekk mi ngi ànd ak soxnaam, soxna saa ngi toll diggante. Mu laaj ko yow loo wax ci Seydina Abubakar? Mu ne ko li sama borom kër wax. Seydina Ali loo ci wax ci sama borom kër liñ ci wax? Moom it mu daal di koy jël paaka jam ca biir ba. Maanaam foofu nag la jaxasoo tàmbali. Seytaane ngemb ay gaay li ñu maanaam yoo xam ne ay firax juddu nag ci biir diine yi. Loolu moo tax tajdiid mënta ñàkk ci diine ji. Moo tax yu suñu borom yonent bi wax ci xadis bi Abu Daawud net li ne inna Allaha yab'athu li hadihi al umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Suñu borom waxtu ne day waajal ñoo xam ne day ñëw yeesal diine ji. Mbirum doxal àdduna moo njëkk a am jafe-jafe. Seydina Omar ibn Abdul Aziz dañuy wax ne moo ñëw yeesalaat ko. Ginnaaw bi borom xam-xam yi fiq yi gis nañ ni fiq am na jafe-jafe, borom ngir yi yeesal ko, imaam Malik, Abu Hanifata, imaamu Shafii, Ahmad ibnu Hanbal. Ginnaaw bi pas-pas am na jafe-jafe, kuréel yi juddu ñu tarjama waxi falasifa yunaani yu yàgg yooyee. Dégg nga ku mel ne Abul Hasan Ashari yi ñëw, suñu borom waajal ko mu yeesalaat jàngalewaat la fi yonent bi bàyyi woon. Noonu lañ ko toppee ba ni tasawuf itam gis nga ku mel ne imaamul Ghazali, ba même xadisa dangay gis ku mel ne Jalaaluddin Suyuti moom wax na ne moom mujaddid la moom mi ngo. Kon loolu mu indi yeesal mënta ñàkk. Ba nag ki ci mujj muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne mi ngi feeñ ci atum 1270 ci gàddaay gi, tolloog 1854, ci bisu 15 ci weeru baraxlu, mooy nisfu Saabaan, di bis boo xam ni weer woowu ca la salaatu ala rasul lay wàcc. Weer woowu itam am na ñu ne sax ci guddi googu la wàcc. Guddi googu am na yonente bi ay xadis yu mu ci wax lu xaw a jege fanweeri xadis ak nangam yoo xam ni amul geneen guddi gu mu ko wax ci at bi. Nit Yàlla yépp maase nañ ne am na tajalli bu mag buy am ci bis boobu. Sëñ bi sax ba muy way ñaanu nisfu Saabaan ga nga xam ne moom la borom naxtul bidaayaat mu Cheikh Maal Aynayni def, wax na ilaahi bi tajallil a'zami fi nisfi min saabaanin al mukarrami. Tajallil a'zam nag mooy feeñu Cheikh Ahmadou Bamba rek radiyallahu anhu wa ardahu, maanaam feeñ leer gu gën a rëy wàcc feeñu sëñ bi ci bis boobu amul, xam nga ci leen xam. Kon kooku yi la suñu borom waajal ko mu feeñ ci njaboot goo xam ni njabootu Alxuraan lañ ak sunna. Boo xoolee ñim feeñ, soxna maam Jaara mooy koo xam ne mësta bàyyi xiyaamu layl yi diirub ak dundam, daa mokkaloon Alxuraan doon ko jàngale. Soxna maam Astawaalo moom danaa jàngale xam-xam, ñu bari jàng ci moom. Mu nekkoon koo xam ni moom it danaa naafilu guddi gi ci ñeenti rakka lañ wax, Alxuraan jëpp da ko daa naafila ci ñeenti rakka. Wax nañ loolu def na ko. Am na ñu ne lu xaw a jege 100 at, waaye ñu ngi sikk sàkk ndax dundam mat na 100 at, waaye lu mën a xew def na ko diir bu yàgg. Mbooleem sëñ bi ñim dëkkoo woon nag njaboot gi yëpp noonu lañ demoon, njaboot bu barkeel lañ koo xam ne naka jekk Alxuraan ak diine lañ leen xame. Njëkk feeñu sëñ bi moom ñi santoon Mbàkke xëy na buñ masaa dem bërëb di fa wut soxna dina ne yéen moom ndax ginnaaw ku ñëw ci yéen la mi man mooy jàkka ja xanaa lay jiite wala mu jàngale Alxuraan, nga xam ne moom booba xëy na diine demeegut nii, diine booba amagut solo si maanaam gis gëdd gi nga xam ne moom lañ ko jox fi ne ni amagut noonu, waaye naka jekk ñëpp nangu nañ leen ne nit yi diine lañ woon ak nit yi Alxuraanul karim. Mu teel a géeju ci mboolem xam-xam yëpp moom Sëñ Tuubaa, nga xam ne tafsir Mbàkke Ndumbe ginnaaw bu ko sëñ Mamour Anta Sali tàmbalee jàngal am njàng moo ko jàngal ba li ëpp ci alxuraanam sotti. Ginnaaw bi itam sëñ Bousso bi ak sëñ Sàmba Tukulóor Ka jëlee na dara itam ci Xaadima Jaxate Kala ak Cheikh Mouhamad Ibnu Mouhamad al Karim al Daymaani boobee nekk ca Njaañ ak yi ni demee. Sëñ Tuubaa da doon koo xam ni xam-xamum zaahir bii rek ku ko ëpp wax dëgg Yàlla xamuñu ko. Yàlla da ko defoon mu mën a mokkal te amum xel te sàmm te ragal Yàlla. Ba tax na jëmmi alquranul karim ak téere xadis yii nii yëpp li ci ëpp da ko mokkaloon. Téere fiq yi itam lu mel ne ay muxtasar ak yooyu yëpp da ko mokkaloon. Gis nga sëñ Basiir wax na ba ci mujj gi neen day toog di tari muxtasar ak lu mel ne Ixmiraar ak Turari Ibnu Buuna yi yëpp gis nga da ko daa tari ci mujj gi. Lu mas a jàng rek da ko mokkal. Nekkoon koo xam ne itam daa feeñ rek seey ci bëgg Yàlla, seey ci itam di jaamu Yàlla waxtu wu ne. Ci daa joxe waxtu ne, buñ daa joxe misaal ci ki gën a ku ragal Yàlla, ci moom lañ ko daa joxe, ak ku sàmm ak ku maandu. Nekkoon ku dëddu adduna itam, ku woyofal boppam itam, mës ta gis dara ci boppam. Daa dund dund gu ñagas, dëggu itam bu wér, mësta maslaa itam ak ku tooñkat, mësta dox itam wuti àdduna itam. Cëg njëlbeen magi Kajoor gi, Kajoor yi ba fi sëñ Mamour Anta Sali jógee lañ ko woo, bëggoon ko teg fi wetu buur bi. Bu ko àdduna ñoroon booba day dem ànd ak buur bi, waaye doo xam ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Kon noonu yi la demoon, di koo xam ni maanaam ni mu meloon ci jaamu Yàlla mësee fu ko gis. Mooy jëmm joo xam ni nekk na ci kaw suuf bañ noppi koo gis te mësula julli maanaam ñaari julli ci menn njàpp. Sëñ Basiru nee na danaa wax ne man du ma jëfandikoo ay seel, du seeli diine, du seeli aada. Ne seeli diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli, tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee. Wuteeg ñi nga xam ne moom ca fajar nga tàmbali di julli moom ba gee ci menn njàpp. Moom njàpp julli gune ak njàpp mboom loolu laa def. Muy jëmm joo xam ne mësul la julli fi ne ci digg waxtu, ci njëlbéenu waxtu bi la daa julli. Danaa wax ne inni uridu an afala inda al amri, noonu la ko sëñ Basiru waxee. Di koo xam ne itam dafa dëkke woon koor, jëf yu baax itam mel na ne moo war nañoo wax ne mooy moo doon màndargaam. Dafa dëkke woon xiyaamu leen itam, mësta am néegub tëdd wala lalub tëdd nelaw, déedéet. Mësta tëdd itam ci kaw suuf, ci kaw ci suuf rek la daal kaw gi mu teg ci ay téere. Ca njëlbeen njaboot gi mu feeñ dafa fekk ñu nekk ay xaadir, mu jëloon ci ñoom wirdul xaadir. Ginnaaw bi jël na wirdu saadali ak tijaan yi ngir barkeeloo ko, waaye barkeelu comme niñ ko xamee rek, wirdu bu ne mën nga ko jël tabarrukan. Ci la ko jëfandikoo itam ba ni ko suñu borom joxe wirdu boppam mi nga xam ne dajale na mbooleem la nekkoon ci gaa yu wirdu gaa yu njëkk yëpp. Al wirdul maxuudu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Amoon jikko yu rafet, doon ku doylu, ku mën a muñ, ku sawar, koo xam ne du wax mukk ay dara, dawul nangu sax jàmm sante bu bari bii. Naar ñëw na ci ab naar ñëw na ci moom di wax kayfa xaaluka, mu ne ko xaalu naa tarku maa laa yaanii naa. Mës ta nangu jàmm sante bu bari bi. Ana waa kër ga, mas naa koo xam ne ab taalibeem la, ko laaj foo nekk, muy wax dëkk sangam dëkk sangam, mu ne ko yow daal damay kan ku ma ci laaj da nga war a wax maa ngi ci diggante imaan ak islaam ak ihsaan, waaye dëkk bu ne nga tudd ko. Xam nga war fi dañoo mën a jàmm sant, ana waa kër ga, alhamdulilah, ba jàmm tubaarkalla. Xam nga loolu dañ ko daa def ba diir bu yàgg yàgg, waaye sëñ mës ta nangu loolu. Nekk koo xam ne ku lewet la, ku bari yërmaane. Cheikh Mouhamadul Ismu wala boog Cheikh Mouhamad Misk ci karaamaat wax na ne bu masaa dégg gone gu jooy ci kër gi mooy njëkk a jóg ñàkk ñu laaj lan moo xew. Nekkoon koo xam ni ku muy jàpp Yàllaa tax, ku mu bàyyi itam Yàllaa tax, na la nga seq ak sa borom moo tax. Nekk koo xam ni itam waxtu wu ne boo gisee mbégam ma ngay njëkk a gis. Kon ku sell ab xar kanam. Cheikh mo Sidi Ahmad Su moom mu tudd wax na ne mboolem lu dul leer dafa mel ne dañ koo dajale ci xar kanam boobee. Nga xam ne képp ku toog ak moom wala nga xam ko di nga ko bëgg. Waaw, kon loolu mooy gàttal gi. Diggam ak alxuraan ak sunna nag lu leer la. Alxuraan moom mën nañ ne moo ko doon sàmm ci kaw suuf, ci di ko wormaal ak di ko jëfe ak di ko digle itam ñu jëfe ko. Ci Sëñ Tuubaa la njëkk gisee li ñuy wax daaray kaamil, mooy bërëb boo xam ne bërëbu alxuraan kese la. Loolu ci suñu dëkk yi rek nga ko gis, bërëb boo xam ne alxuraan moo ko moom, ñu ko fay bind di ko fa jàng suba ngoon. Bis bu ne daanañ jàng ñeenti kaamil. Bu Guddi ajuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil mu tolloog limu julli yi ci semaine bi. Mës la nangu nit di jaayub kaamil fi ne mu bàyyi la ak moom, loo ko ma saa yoo ko indee kaamil mu jënd ko. Mës la delloo ab kaamil moom ci ko jaaykat déedéet. Sëñ Mat Lamin nee na benn bis jaay nañ ko 800 kaamil, te boobu bokkut ak jamono yi nga xam dañuy móol, boobu dañ daa bind. Am na naaru gànnaar boo xam ne man du ma fi nekk di wutati métier, ginnaaw sëñ moom kaamil boo ko indi mu jënd ko, te man mën na maa bind, damay bind rek li ma bind la ma ca jox bu naree jeex ma gaaw bindaat beneen dem jaay ko. Noonu la meloon. Noonu la meloon itam ci maanaam Alxuraan dafa waxoon, da ko defoon muy soppe, muy ab soppeem, yaa kitaabal karimi anta xabibi. Waaw, alxuraanul karim moo doon léppam, moo doon wirdam, kitaabu rasulillahi wirdi waraaxati. Alxuraanul karim noonu la meloon itam ci di ko jëfandikoo, di ko jëfe ak di ko jàngale. Tombam yii ngeen dégg ci jàkkaam ju sell ji, loolu rek la jàngale alxuraanul karim ak wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna si yonente bi itam noonu la ci meloon. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a dëppoog sunna moom, bu ñoo ab sunni yi mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Moo tax léeg-léeg ma gàttal ko ci ne lépp loo gis sëñ bi def ko rek xam ne loolu sunna. Maanaam sunna moom mën nga ko tënk ci li Sëñ Tuubaa def rek mbaa mu saxal. Ndax Sëñ Tuubaa yitte ji mu amoon ci gëstu sunna da yombatul ko ko am. Moom dana wax ne laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badan. Yitteem mooy xam la yonente ba nekkoon mu jéem koo jëfe, te yëmut ci jë maanaam topp saahir gi de, col geeg yooyu ak sikki beeg yooyu déedéet, xafwal qalbi wal badan, maanaam jikkoy biir gi moo jiitu. Te loolu ci sunna la bokk, te dañ koy bàyyi xel. Moo tax Sëñ Tuubaa ab sunni la ci pas-pasam ak ci ni muy jullee, ni muy woore, xiyaamu leeleem, zakkaatam, woyofal sax ak xéwloom, te loolu ci sunna la bokk. Jikkoom yu rafet, yitteem ju kawe, bëggam aw yiw, colam gu sell goog nga xam ne danaa woyof te weex, ak toogin wi sax da ci daaroo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ni muy waxe, ni muy doxe, lépp na ko yonente bi defee la ko daa defee. Ba ci yonente bi foo ko masaa jege xet gu neex mooy bonnee ci moom. Sëñ Tuubaa itam noonu la meloon, foo ko masaa jege xet gaa la koy wax, ndax daawut julli wax nañ ne te tuuroowut biteelu parfum. Sikki moom waxtu ne da ko daa tuuroo, saa yu julli dana wax ne lemmi bu yees moom lay jullee, te biteelu sikki da ciy sotti. Mësta nangu si mu nekk addee ji mooy nañ déglu rek, nañ déglu, dégg nañ déglu, jërëjëf, bismillah. Mësta nangu ku defee dara ci ab càmmoñ, ndeyjoor lay jëfandikoo, te lu muy defit jërëjëf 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 jërëjëf, lu muy def bismillah lay jiital. Ne woon koo xam ni ku néewi nelaw la, ku néewu lekk, te lu lépp ci sunna la bokk. Bu dee ci ni mu ko jëmmale nag ci murid yi, mën nañ koo seetlu ci leen lu lam ca tànn. Xam nga diine ñetti xaaj la: wàllu pas-pas, wàllu fiq ak wàllu tasawuf, iman, islam, ihsaan. Ñetti xaaj yooyu nag lu ci ne la ahlu sunna tànn rek moom lay jëfandikoo, moom la tànn, moom la digal murid yi. Ci misaal ci pas-pas, li mu bind lépp da ko bindee ci pas-pasu ahli sunna wal jamaa bi nga xam ne moom la ñuy askan Abul Hasan al Ashari. Abul Hasan al Ashari moo yeesal ngirum pas-pas. Taaju Diin Subki ci tabaqaatu as-Saafi'iyya al Kubra da caa wax ne Abul Hasan al Ashari lam yabtadi madhaban fi al-i'tiqaadi wa innama qarrara madhaba ahli sunna wal jamaa. Te borom Tabyiinu Kadibil Muftari Ibnu Asakir dafa wax ne yonent bi ci moo ko feeñu ne ko li ma fi bàyyi ci pas-pas na nga ko dajale jàngale ko. Moo tax susut am ngir la yonent bi nekkoon rek, saxaaba yi nekkoon ci loolu la dajale jàngale ko. Loolu it sultaanul ulama mooy Izzuddin ibn Abdusalaam loolu yi la wax ne mbooleem maliki yëpp ci pas-pas boobu lañ ne.
Shafii yi yëpp ci lañ ne, Xanaabila yi, fudalaawul Xanaabila ci lañ ne, Ahnaaf yëpp ci lañ ne, ndax Maaturidiya ak Ashari yi benn lañ, benn lañ. Xëy loolu du jar ñu ci guddal. Loolu moo tax ginnaaw Abul Hasan Ashari yi mbooleem borom xam-xam yi ñëw yëpp ci pas-pasam boobu mu jàngale woon ci lañu woy nekk ca di ko jàngale. Tàmbalee ko ca Alxaafid Ibnu Hibbaan al Busti borom saxiix bi ak kitaabu siqaat, ba ci alxaafid Abul Hasan ad Daara Qutni borom sunan yi, saxibu sunan, ak ku mel ne alxaakimu Naysaabuuri borom mustadrak, ak ku mel ne Abu Nuaym al Asbahaani borom xilyatul awliya, xufaas yi yëpp ak borom xam-xam yi, ba ci Abu Bakr al Bayhaqi borom tasaanif yi nga xam ne kenn umpalewu ko, liggéey bu rëy la def ci xadis, ak alxatibul Bagdaadi masalan, ak imaamul xaramayni al Juwayni, ak ku mel ne imaamul Ghazali masalan, ak al Abu Muhammad al Baghawi, Ibnu Asakir, Abu Amr Ibnu Salah, ak Izzuddin Ibnu Abdissalaam al Qurtubi, Muhyiddin Ibnu Yahya Ibnu Sharafuddin an-Nawawi, alxaafid Ibnu Kathir, Ibnu Hajar al Asqalaani amirul muminina fi lxadis, as-Saxaawi, Suyuti, Jalaaluddin Suyuti, Shihabuddin Alusi, muy dem mboolem borom xam yi ñëw ginnaaw ñëpp ci pas-pas boobu lañ ne. Kon loolu mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Ña ca génn ñu néew lañ, te mooy ñi jàdd yoon wa rek. Pas-pas boobu nag la Sëñ Tuubaa jàngale, taalif ci, leeral ko, te mooy la ne ci alxuraan rek fi ne. Boo gisee téere Sëñ Tuubaa yi, gis nga day indi iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari kese na ko alxuraan indee ak xadis ba. Bu dee ci fiq itam, maanaam danoo dénkoon, ndax fiq mooy déggiini nas yi ma waxoon, texte bi niñ ko déggee da ci am ñeenti déggin yoo xam ne mooy ñeenti ngir yi nga xam ne mooy ngir ahlu sunna, donte am na juróom-ñetti ngir yu am fi ne nii, waaye am na déggin wum ci tànn mooy dégginu imaam Malik ci diine ji, mooy fiqhu imaam Malik. Aleykumu bil malikiyya moom la ñu dénkoon, fa innaha mutahharatun munawwara. Ngir nga xamit ne loolu dara gënu koo xóot ci biir sunna, moom ngi déggu imaam Malik, mooy imaam Malik mooy imaamu ahli sunna, moo jiitoon madhabu ahli hadis. Xam nga jamono saxaaba yi kenn mënta wax ay ngir, waaye amoon na wuute gu amoon. Xam nañ Ruxas ibni Abbas wa Sada ibnu Omar, Sada ibnu Omar, loolu ñëpp xam nañ ko. Kon amoon na wuute gu daa am ci seen diggante, waaye bëri wutoon lool. Ci taabi'oon yi nag lañ gis ngir yi tàmbalee soxla, mu doonoon ñaari ngir kese, te mooy mazhabu ahli ra'yi, te mooy taalibay Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud ca Kuufa, ku mel ne Alqama ibnu Qays an-Naxa'i ak Masruq ibnu al-Ajda ak Ibrahim ibnu Zayd an-Naxa'i, Saïd ibnu Jubayr. Ñooñu ñoo jàngale la fa Sayyidina Abdullah ibnu Omar, Abdullah ibnu Mas'ud jàngale lañ dajale muy ngirum Abu Hanifa fi ne, moom la Abu Hanifa jàngale ginnaaw muy am ngiram. Mazhabu ahlul hadis nag mooy ñi nekkoon Madina, te mooy taalibay Sayyidina Abdullah ibnu Omar, Saïd ibnu Musayyib al-Makhzumi, Urwatu ibnu Zubayr, Salim ibnu Omar, Suleyman ibnu Yasaar, Naafi mawla ibnu Omar. Ñooñu itam seen lañ doon jàngale moom la imaam Malik dajale mu dem ngiram. Imaam Malik mooy sëriñu imaamu Shafii, Shafii mooy sëriñu imaam Ahmad, Ahmad mooy sëriñu Buxaari. Kon nun leenu nekk itam di ko jëfandikoo mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal. Dara da ko gënta dëgër moom, kun gënta dëgër lee gënoonoo dëgër la, gënoonoo wér lee. Bu dee ba ci alquran ji ñu jàng sax fi mu ne Sëriñ Tuubaa da cee tànn lu ci ne daa amul tànn. Gis nañ riwaayaat yi, xam nga xiraat yi daa bari, yépp wér nag, waaye borom xam-xam yi yàgg nañoo wax ne aglabu qiraati nabii kaanat naafia. Yonent bi jàngin yépp la jàng, waaye li mu ëpp lu mu doon jàngee mooy qiraatu naafia. Qiraatu naafi mooy ñaar riwaay yi, Qaaluun ak Wars, mooy lii ñu jàng fii. Naafi moo nekkoon Madinal Munawwara. Imaamu Malik dalaa wax ne qiraatu naafiin sunna la moom jàng qiraatu naafi boobu nga xam ne jiite na ca jàkkay Madina 60 at. Doonoon ko bëgg yonente bi itam, ndax dafa comme Ibnul Jazari ak ñeneen niñ ko nettalee, wax na ne bu daa jàngale dañuy gis xet gu neex di bonnee ci Gémmiñam. Ñu laaj ko waaw lii lu tax, mu ne dama gént gis yonente bi, mu ne ma ŋaal ma ŋaal mu tifli ci sama gémmiñ. Boobaak léegi daal xet gu mel ni tëqaliwu ko ak man. Xam nga Sëñ Tuubaa yi leen am na ci mooy ku muy àndal borom positif ngay doon. An ko amul positif Sëñ Tuubaa mën daal la yow. Gis nga kii borom positif la. Imaam Malik gis nga ko, mooy koo xam ne dund na Madina ba jóge fa, mësta sol ay dàll ci biir Madina mën a waral. Dana wax ne suuf soo xam ne yonente baa nga ca biir, foofu du ma fa sol ay dàll mukk. Xam ko borom positif la. Mas nay jàngale xadis, buy jàngale xadis day dem solu jàpp xeeñoo loj ko la ñëw toog. Abdullah ibn Mubarak nee na mas naa toog di jàngale, ñu gis jiit ci moom ñëw ci yéreem fett ko lu mat 16 fett te yënguwut. Bi mu génnee ñu laaj ko waaw li nga xanaa da nga ko yëgutoon, mun la yëg naa ko de, waaye xadis bi ma wax day waxi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kooke moom la sëñ bi, moom lañu sëñ bi toppaloo. Ñi ci des ñëpp nag ñu ngi ci njub, waaye Sëñ Tuubaa borom positif la mën a àndal. Borom positif la mën a àndal. Kon noonu la demee. Bu dee tasawuf nag moom la ci yonte bi jàngale rek la jël, boolewul kenn moom. Loolu mooy gàttal. Dañuy wax tasawufu Junayd yi, waaye Junayd itam moom daa jàngale la fi yonte bi bàyyi woon, loolu la Sëñ Tuubaa itam nekkoon. Yaa man yurabbi bi ma rabba rasulu bihi fadat ka nafsi wa awlaadi wa abayi, loolu la Cheikh Ibrahima Diop Machar yi wax. Kon ba ci yoon wi fi ne gis nga tarixa yi sax, tarixa yu baree ba dangay gis ñu tudde ko borom tarixa ba wala dëkku borom tarixa ba, te loolu sikk ne ko ci. Comme diine yi gis nga yahood yi ñoo wax ne inna hudna ilayk, ñoo tudde seen bopp yahood. Nasaraan yi ñoo wax ne inna nasara, ñoo tudde seen bopp nasara. Jullit ñi rek la suñu borom wutal aw tur, nga xam ne moo leen wax ne inna diina sammaakum muslimina, maanaam suñu borom jox moo leen tudde ñu ay muslimuna. Waaye loolu moo xew ci murid gi itam. Murid gi itam sëñ bi mënoon na ko tuddee boppam, ñuy wax ay Bamba wuy yoona wala ay Tuuba wuy yoona wala ay demal, waaye murid lañ tudd. Murid mooy baat ba root ci alquranul karim: wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallaahi. Yàlla ci bopp moo sant yonent bi ne ko gaa ñi nga xam ne ay murid lañ, na nga tënk sa bopp ci seen biir, bul génn ci seen biir mukk. Teg ca ne ko wala taadu aynaaka anhum, sa bët bu mu tegge ko ci ñoom. Loolu nag mbiri ruux la yoo xam ne ab sëriñ bu mënta xam yu mel noonu, waaye lu rëy rëy la. Yonent bi bëtam du tegge ko ci murid yi, te suñu borom wax ne ko fa innaka bi ayunina. Suñu borom waxtu ne mi ngi teg bët rasulullah, rasulullah waxtu ne mi ngi teg bët murid yi nga xam ne mooy yuriduuna wajhahu. Foofu yi lanu sëñ bi fàkkal. Loolu mooy gàttalu kon sëriñ bi diggam ak alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku masaa ñëw ci moom nii la lay tërbiyaa, ni ko sëñ Basiir waxee. Maanaam yii yëpp mënoo ci am lenn loo ci génn ci alquran ak sunna yi may wax ni. Ku masaa ñëw ci moom lay njëkk a jàngaloo, xamal nga xam say farata, mu sóob la itam ci liggéey ngir dindi tàyyel ak rëy ak yëg sa bopp ci yow, feral looy la itam sa bakkan, sóob la itam ci tudd yàlla gu bari, sóob la itam ci nga xam ne li ngay gën a nit mooy gën ko ragal yàlla, waaye du leneen. Sóob la itam ci teggin, ndax teggin mooy maye yàlla, mooy ruuxu diine ji fi ne. Saxaaba yi ñi ñu raw ñëpp ci teggin lañ leen rawee. Seydina Abu Bakar Siddiq kay bi yonent bi nekkee ci tawat ji te muy jiite, nga xam ne Seydina Muhammad ci yow moo ne ko nga jiite, mu tàmbalee jiite di julli, ne suur Seydina Muhammad yëgub tan tàmbalee génn ca néeg ba. Bi yëngu bu baree moom Seydina Abu Bakar mu yëg ne yonent bee génn, daa daal di arrière, bàyyi julli arrière. Yonent bi puus ko ne ko demal nga jiite, mu arrière. Yonent bi mujj di jiite, Seydina Abu Bakar di roy ci moom, jullit ñi di ko jot li. Bañ sëlmalee mu ne ko waaw lu teewoon nga wéy jiite? Mu ne ko man doomi Abu Quhaafata rek la, maa kaana libni Abi Quhaafata an yataqaddama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy foofu la adab teggi di murid yi foofu rek la jóge. Seydina Ali ibnu Abi Talib keroog ca sulhul Hudaybiya, Suhaylu ba ñuy bindante accord bi, mu bind Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lii la siñeenteeg waa Makka. Suhayl ne ko bu ñu xamoon ne Rasulullah nga kay duñu siñeentee way accord, léegi Rasulullah yi da nga koy dindi, da ngay def Muhammad ibnu Abdullahi. Seydina Ali, Seydina Muhammad ne ko faral Rasulullah ji, mu ne ko loolu du ma ko far mukk. Maa teggin moo jiitu ndigal, xam nga loolu digal na ko.
Daa waroon def ndigal la xëy na, waaye teggin, sàmm teggin moo jiitu yooyu. Boo gisee murid yi léeg-léeg sëñ bi ne bu leen fayu, bu leen dóor, waaye léeg-léeg gis benn murid boo xam day xam ko fee dóor benn waaye boo xam nga loolu maanaam daa dem ba maanaam ndigal li mooy lii, waaye nag kee ba muy def mi ngi ci xaal boo xam ni sàmm teggin ak kii ak lam ëmb ci xolam war ma ja muyu ko mu def leneen. Kon loolu mooy gàttalu ni mu doon yare. Bu dee ci wirdam yi itam bi mu ko jotee, mboolem ko mu ko mas a jox day wax ne faw da ngaa war a xam sa diine, faw bis bu set da nga jàng alquranul karim, julli mboolee da nga koy fonk di jullee ci mbooloo mi, donte defoo ko jàkka ji na nga julli julli mbooloo. Xiyaamul layli da nga koy fonk, mooy ni ñu koy defee ci koor gi moom lañ koy defee ci dul koor. Ci biir murid gi ngay gis ñoo xam ne sëñ Mamoor Jaara mii nga xam ne 100 rakka la daan nafila ci guddi gi te alxuraan la ci tari, ak ku mel ne sëñ Daam Abdourahmaan Lo nga xam ne moom alxuraan jëpp daana ko tari guddi gune ci ñaari rakka. Sëñ bi loolu seetal loolu rek. Te mag ñëpp nag noonu lañ meloon fi ne, loolu mooy li siiw rek te sëñ Basiru nettali ko, waaye mag ñi noonu lañ meloon ci alxuraan ak di ko nafila. Bokk na ci sartu wirdu itam bi mu ko jotee daa wax ne ku ko jël faw ñi ngay àndal day nekk ahli taati lay, moytu ahli maasiyati lay ak moytu kabaayir yi. Xam nga loolu lépp ci alxuraan la sunna la lii may wax nii. Tarixaam bi itam bi mu ci jotee usul yi mu ko tege, yim ko tërale, fondement bi mooy jaamu yàlla ak sellal ak dëddu ak toroxlu ak sàkku lu lew ak di joxe ci yoonu yàlla ak xidma. Xidma mooy loo mën a jariñ nit nga defal kooko te yàlla kese tax, te doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam. Loolu ci la murid yi ne fi ne. Ci biir murid yi sax lañ gisee ku mel ne Sëñ Suwaybu bu masalan ak ñenn ci mag ñi nga xam ne seen biir kër dañ fa daa wut bërëb boo xam ne dañ fay sotti pepp bis bu ne ngir picc yi naaw buñ fa jaaree mën a xewlu. Kon loolu mooy alxuraan. Sëñ bi ci alxuraan ak sunna ca la nekkoon. Lam nekkoon it mooy alxuraan ak sunna, mosu ko jiyoo ak moom, amul lenn lu mu mas a def loo mën a wax ne génn alxuraan ak sunna, loolu amul. Ca la woote jëmit wax ne duumu ala sunnati wal ijmaai baada kitaabillahi bi ijtimaai biicu ibtidaan billadi nuquulu jaat bihi wa ma bihi almaquulu. Loolu mooy waxam. Wala takun mustaamilan illa bima yuwaafiqu sunnata mimma ulima. Wax na ba tey na ngeen mooy ci alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom wax na ci lu baree baree bare. Ilallahi bilqurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'u. Maanaam ñim sóob ñëpp ci loolu leen sóob. Léegi nag yow daa am loo xam ne dangaa jàpp ne du alxuraan, fekk loolu alxuraan ci alxuraan la bokk. Xam nga daa am loo xam ne yow yaa xamul ne ci alxuraan la bokk, waaye ci alxuraan ak sunna la bokk. Ndax ginnaaw yonent bi nee naa la am na lu dugg am luñ génne. Sëñ bi mu ñëwee la génnoon te bokkoon ci da ko dugalaat, la duggoon te bokk ci da koo génne. Kon loolu rekk la. Ma daaneel kon ci ñaari mbir rek, mel na ne guddal naa. Mooy sëriñ bu mag bi bu fekkoon nun murid yi rek noo wax ne ci alxuraan sunna la nekkoon ak noonu, loolu boo sax dana wér. Ndax nun nag murid yëpp mënuñoo maase wax nangam sëñ bi, maanaam xanaa ki xamul murid yi, waaye murid yi fi ne neexul ba neexul, waaye ñooy ñi gën a sell, maanaam kenn maanaam ci kuréel yi nii, kuréel ñi gën a sell ci lañ bokk, gën cee baax, gën cee rafet jikko, gën cee mën a jaamu yàlla, gën cee bari lu ñuy tudd yàlla itam. Waaw, li ñuy tudd yàlla di ko jàng ci ay salaatu al nabi, mooy xasaayid yi ñuy jàng ak zikkar yi ñuy def, loolu moom wax dëgg yàlla moom néew na nga gis ko ci mbooloo ci kaw suuf. Te loolu mooy diine, mooy diine. Waaye dafa am ñeneen ñoo xam ne xëy na duñ ay murit te ñu ñëpp xam itam, te ñu seereel Sëñ Tuubaa lii mu nekkoon. Ñooñe du ma tudd sax ñii mujj, waaye ñu njëkk ña laa lay wax. Ku mel ne masalan Baabul Hamdi. Baabul Hamdi sëñ si ñoom ñi nekkoon gànnaar yaakaar naa war nañ ko xam. Moom mi ngi génn àdduna 1898, xam kooku yàgg na. Boobu sëñ bi yaakaar naa day doog a dem, daa dem ci géej gi rek. Nga xam ne ba muy xam sëñ bi ci ak ma li ñuy tudde ndaw ci la ko xam, ci njëlbéenam la ko xam. Te Baabul Hamdi, Cheikh Abdul Qadir Kumlayli wax na ni mi ngi ci Minanul Baaqil Xadim ne daana wax ne moom ab taalibe Baabul Hamdi. Baabul Hamdi mooy Cheikhu Saadali foofee ca gànnaar.
Ñu bari jàpp ne sax tariqa Saadili ci sëñ wirdu Saadili ci moom la ko sëñ jële. Ba bu xam ne daa xam ne sëñ daa wax ne Sëñ Tuubaa day xam naa ci moom ñett, mooy aalimun wa adibun wa wali. Xam-xam bi li tax ma xam ne borom xam-xam la mooy damaa wax ak moom ci ay masala yoo xam ni borom xam-xam yu bari dañ ciy daanu te moom daanu wu ci. Adib la itam, waaye wilaaya gi itam nee na dama ci am yaqiin moom, laha dalaila yaqiniya indi fi wilayati kama moo tax mu daa wax ne laa mathila lahu fil awliya. Xam kooku tazkiya na ko. Baabul hamdi yow mën nga ko bañ a xam, waaye boo demee gànnaar moom da nga xam mooy kan ci xam-xamam ak tolluwaayam ak darajaam ci diine ak ko wilaaya. Tey Alqaadi Ma Jaxate Kala moom ku ne xam na ko fii ci réew mi, nga xam ne moom 1902 la génn àdduna. Te gis nañ moom ci moom dara wax sëñ bi ne ko yow noo nekkoon sa yow da ngaa nekkoon sama taalibe, kunta tilmidan wa sirta shaykhan, waaye léegi yaay sunu sëriñ. Moom lañ gis mu wax sëriñ bi bayit yoo xam ne wax na ne minni li ahmada bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayyida naasi. Boobu lettre bu mu ko bind ne maa ngi ko jëmee ci Ahmadou Bamba mi nga xam ne daa fàtte lu may yàlla ba mujj nag yàlla def ko muy sangub nit ñëpp. Te kooku maanaam Cheikh ab Xaadi Ma Jaxate Kala moroomam Maamor Anta Sali la, mooy Xaadi Kajoor, Xaadi Xudaati Kajoor. Am na weneen bayit boo xam ne sëñ Basiru indi na ko, mooy li mu wax ne waqaftu bi baabin lam yaku qattu murtajan wuquufa dalilin qaasidin xayra murtaji. Seen wax jooju rek nee na taxaw naa ci buntu boo xam ne buntam du tëje mukk, waaye wuquufa dalilin qaasidin xayra murtaja. Loolu baat yu rëy la nag, du lu woyof ci jóge ci ku mel ne alqaadi. Masalan tey ku mel ne sëñ Ngiig Faal, sëñ Ngiig Faal mi ngi génn àdduna 1886, 1886. Sëñ bi ba mu njëkkee dem gànnaar ci njëkk tukki géej gi dafaa jaaroon. Sëñ Ngiig Faal mi sëñ Jaaxo Siise jàngal na sëñ Jaaxo Siise, jàngal na Alaaji Maalik, jàngal na sëñ Maajoor Siise, sëñ Mbàkke Buso itam jàng na ci moom. Te sëñ Ngiig Faal keroog ba fa sëñ bi jógee dafa wax ne lam tabqa mu'dilatun ashkalat alayya illa wa sharahaha lii. Mboolem masala bu masala lënt daal bi mu fi jógee, bi mu fi jaaree leeral na ko sama bopp ba lépp leer na ci moom. Ca la ko joxe doom, am na doomam jum ko jox te kooka ca mag ñaamag la. Def na ci moom ay bayitam wax ne busra lana inna ba'da suuli qad xasala lama ataana alxabibu raakibul jamala. Sëñ ba mu fay dem daa war a gëléem booba. Ani muhammada man yudimu taata mawlaahu alkarimi li kay yanaala ma amala. Sidi Xooyu Kunta itam mën nañ ci wax lu mel noonu. Sëñ tey ba Mouhamad Nubel Maar nga xam ne ca mag ña la 1893 la génn àdduna. Te Sëñ Tuubaa ci moom moo net li wax ne fu ma masaa gis day wax ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Nee na bari na bàyyi ak waajur yoo xam ni teraanga jañ am ak dara jañ am ci seeni doom lañ ko jële. Ni nga xam ne rasulillahi adnaan gépp seen teraanga ak seen daraja ci rasulillahi lañ ko jële. Boobu bu ko wax ne ko nun ñi nga xam ne ñooy say waajur kat suñ teraanga jëpp ci yow lañ ko jële. Sëñ tey ba ku ne xam na ko. Xaamid wul du Muhand Baaba, Xaamid wul du Muhand Baaba mii sëñ Tuubaa sëñ Basiru tudd wuute naag sët ba nga xam ne mooy Xaamid wul du Muhammadan wul du Muhammad Baaba Muhand Baaba. Xaamid wul du Muhand Baaba mii ca kilifa yi la, waaye moom wax na ne sëriñ bi ci moom mbooleem jikko yu baax dafa mel ne la ci gën a mat moom la ko yàlla defal. Dëdd gu mat sëkk ak istiqaama bu mat sëkk it nee na da ci am loo xam ne moom kawe na njort. Te ñii bokkuñu am Ahmadou Mbacké wala kenn ku topp wax ñii ay ñu xam lañ borom xam-xam. Ahmadou Wuldu Baddi masalan moom nañ ko wax nga xam ne mooy Seexu Tijaaniya foofee ca gànnaar niñ ko xamee. Dara wax ne man waliyu kenn moom duma ko seere ku may déedéet, loolu sët baa ko wax Mouhamad Fall yi wuldu Muhammad wuldu Baaba moo wax ne kat waliyu kenn daal wilaay kenn bala ma ko seere day du yomb, ndax man wilaay ak Cheikh Ahmadou Bamba daal laa mën a seere, ndax damaa gis mag ña ku mel ne Ahmad Wuldu Buddi ak Cheikh Ahmad ak Mouhamadul Muxtaar ñoom daa ko seere. Ahmad Wuldu Buddi moo daa wax ne inna wilayata Cheikh Ahmad Bamba xafaha bi shuhud.
Xafaha bi shuhud, maanaam daal leer ba maanaam daa am ay tegtal yu leer yoo xam ne kenn mëntu ko weddi moom. Mouhamad Wuld Buddi moom gis nañ ku mel ne Cheikh Saadu Abi moo wax ne xalafa zamaanu da cee tegtalu la yaati yenn bi mislihi xanitat yaminu ko yaa zamaanu ko. Baabu Wuld Hamdi nga xam ne ab usuli la bu ñu xam, di ab faqih, di ab muhaddis, di ab muarrix, nga xam ne moom sax daa nanguwut du ku jug mu nangul la moom Baabu Wuld Hamdi. Fi mu ne ca njëlbeen dadaa wax ne acheikhu fi hada zamani alxaadiri laysa kama tasmau fi ibni alashiri yasxabu cheykhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahalik. Maa la Ibnu Ashir waxoon ne ab sëriñ nii la mel, nee na loolu moom jamono ji sëriñ yi moom meluñu noonu. Waaye bi mu gisee Sëriñ Tuubaa Babul Hamdi, déedéet, Cheikh Sidiya Baba laa bëgg wax. Cheikh Sidiya Baba mi ñuy wax Cheikh Sidiya Baba mooy Babul Cheikh Sidiya bokk lañ koy wax ñoom gànnaaw. Babul Cheikh Sidiya mooy borom irshaadul muqallidina inda ijtihaadil mujtahidina, ku ñëpp xam na. Waaye bi mu dajeeg sëñ bi mooy wax ne acheikhu Ahmadu ni'matun awla hadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Wax ci moom wax joo xam ne ci moom rek dinay wax ne moom laa ko mës a déggee, wax ju rëy: wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Wax ju rëy ngi noonu, maanaam wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi, mooy yow yaa fi téye mbindeef yi, xalqu mbindeef yépp yaa leen fi bàyyi, li fekk yaa ngi fi say imdaadaat ci la seen imdaadaat di bàyyi ko, sa baqaaw itam mooy seenu baqaaw, boo fi jógee rek adduna sépp tas. Loolu shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran kariman qaanitan awaaha tasa al ibaadu ila maariba naxwahu min amri dunyaha wa min uxraha. Wax yu baree bari yoo xam ne wax na ko. Kon ba fi mu ne nii itam gis nañ ay borom xam yu maandu yu koy seereel, seere ne sëñ bi ci alxuraan la nekkoon ak sunna Yonent bi, ci la woote ba jàngale ci loo xam ni réew mépp jariñu nañ ci. Loolu mën nañ ci tudd ku mel ne borom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul wa Sayyidun Naas, di ab misri boo xam ni mooy Mouhamad Khalid Sabit, moo doon doom yi kookee bindoon Rijaalun Xawla Rasul, mooy doomu ku xam la ca Égypte, mu jàmbaar. Kon loolu mooy kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba, maanaam boroom xam-xam yu mag yi ak awliyaaw yi ñoo ko tazkiya, ñoo ko nangul. Maa yudiirul baxra amsa zaaxira an rama fiihi xulaamun bi xajar, ni ko gay wax. Bu dee murid yi itam mel na ne sëñ bi guddal na, waaye itam dëgg la nun murid yi ay doomu aadama rek lañ ñu doye di njuumte lu ne mën naa feeñ ci ñoom, waaye jubluwuñ ko nag, lu baax rek lañ bëgg, moom la ñuy yéene itam. Ñàkk xam itam mën na leen a jural lu ne. Cheikh Mouhamadou Mourtada mu baax ma dafa am ku ma nett ne ma bokk na ci li mujj dégg ci moom mooy sëñ bi alxuraan ak sunna rek la fi bàyyi woon, leen loo fi gis nag réer ak xër moo ko fi indi. Waaye nag leen am na ci mboolem lu murid yi def it génnut cadre alxuraan ak sunna, loolu lu ma ta bàyyi xel la, mooy lu ñu def rek murid yi Sëñ Tuubaa da leen wax ne seen bàyyi ci diine ñooy saxaaba yi, mboolem lu ñu def nag ab saxaaba yi mas na ko def wala mu rot ci sunna moom, loolu it nag ngeen xam ko. Fi mu ne léeg-léeg ñu ne la murid dañuy wax wax ju rëy, wax ju rëy dañuy wax, ah wax ju rëy, loolu murid bi nekkul ci sagoom nii rek di ko wax, xëy na xaalu farax moo ko dugg. Gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ni kenn sib ko, xadisu imaam Muslim bi mu wax ne waa ji nekk ci àll bi yor gileemam def ci lekkam ak ñamam, wàcc di faj aajo rek gileem nga dem ak lekk gaak naan gaa yooyu, te ma ngi ca digg mën ma xamul fu mu jëm, mu wër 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 gisu ko, mu jekk-jekk ne daal naa tëdd fii bu ma faatoo mu nekk sama bàmmeel. Fa mu tëdd daal di xaar dee ne xenit yem ci gileem gi ak lekk gaak naan ga, mu bégg bégg ba ne allahumma anta abdi wa ana rabbuka, yàlla yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant. Xam nga kooku la mu wax ëpp na, loolu am murid mosu ko wax, anta abdi wa ana rabbuka. Waaye yonent bi lu mu ca teg mooy axtaa min shiddatil farax, axtaa min shiddatil farax, waxut ne kii yéefar la nañ ko duma sawar la jëm, déedéet, dana axtaa min shiddatil farax, maanaam juum na te mbégte mu ëpp moo ko waral ci moom.
Kon mbégte mu am it ab day am. Gis nga Sayyiduna Muusa, waxi suñu borom ju neex jooje ba mu ko waxee ak moom, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muminina la wax. Te xam nga Nuuxun ak Aadama ak ñooñu xam nga ñoo ko jiitoon awwalul muminina. Maa loolu farax la, xam nga loolu masaa'ir yooyu, yëg-yëg yooyu boo ko dund mënoo koo xam. Léegi nag kacca ne ñaare am la muy wax, bu fekkee ci sagoom la ne nga xam ne moom daa yaroo sagoom, kooku moom dañ ko war a duma wala ñu tëj ko wala ñu seet duñ def ak moom. Waaye ki nga xam ne nag xëy na nekk na ci xaal boo xam ne tey ënt ak sagoom, kooku deesu ko yedd, deesu waxam sax jëruta yóbbuwaat fenn, jëruta digtal keneen, dañ koy bàyyi noonu rek. Kon mboolem lu murid yi def it foofu rek la kii. Léeg-léeg ñu ne la murid yi da ci am ñoo xam ni dañuy mooy Yàlla, loolu njuumte la, duñ ko saxal bi seet noo ngi jàngale ne mooy Yàlla baaxul. Waaye nag doomu aadama yi fuñ daje faaw lu mel noonu di ca feeñale. Ca Madinal Munawwara itam lu mel noonu amoon na. Am na saxaab yi boo xam ni jëruñu tur tur yi ngir teggin rek, Buxaari yi moo ko nettali, wax ne kaana yu laqabu ximaaran, noonu lañ ko daa tuddee. Da daa reeloon ak yonente bi lu baree bari, waaye bés bu set dañ koy gàddu ñëw ngir caw ko, ndax dafa naan am ñoll. Set daa dem ca fa ñuy naane ñoll, naan ko ba kii bu sag bu yëngutoo ci mbedd yi, ñu jël ko indi ci yonente bi, ñu dóor ko dóor yi li ñuy dóor ku naanum ñoll. Benn bis nag am ci gaa ñi fekke biñ koy duma koo xam ne dafa xam daal kii daal allahumma il'anhu maa akthara maa yu'taa bihi, kii daal Yàlla na ko Yàlla rëbb, yaa kii daal moo tuskare, bis bu set ñu indi ko fii di ko duma ngir naanum ñoll sàngara. Yonente bi ne leen laa tal'anuhu fa wallahi maa alimtu annahu yuhibbu llaha wa rasulahu, ne bu leen ko móolu mukk, bu leen ko rëbb, kii kat ku bëgg Yàlla la, ku bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nit ki mën naa bakkanam mën na koo man muy defi njuumte, waaye teewul bëgg na Yàlla, bëggu yonenteem. Te loolu mooy yoonu mucc nag. Mi ngoog ak yeneen yu baree bari yoo xam ni boo ko indee rek man boo yëree ci biir alxuraan ak sunna, da nga ci sunna bokk ca saxaaba yi da nga ci gis ne ñoom jëkki wuñ ko. Te day am ñoo xam ne daa ne murid yi bi set dañuy jàng bi takki rajo, loolu it ba tey ci sunna la bokk sax moom. Mboolem téere sunna yi, musnadu Daarimi gis nañ ca mu wax ne bi ñu melal ñi ànd ak yonente bi mooy lahum bil layli dawiyun ka dawiyin naxli, maanaam am riir biir Madina dalaa riir ci guddi gi, waaw, dalaa riir ci guddi gi ngir njàng mu bari ak sikkar su bari ak Alxuraan ju bari. Loolu bari na lool lu ci rot ci sunna. Te murid yi seenu yëngu bi mooy dañuy jàng xasida sëñ bi nga xam ne salaatu al nabi la. Salaatu al nabi nag nañ ci seet leen, ab mu'min moo koy def lu bari. Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Ku ne xam ne mu'min ak muslim bokkuñ. Muslim mooy ki nga xam ne dana julli, dana woor, dana def yooyu yëpp, waaye dëgg-dëgg ngëm tabbiwul xolam. Qalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulu limaanu fi qulubikum. Mu'min dëgg dëgg nag mooy bari salaatu ala nabi, mooy bari dikr nag. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Koo xam ne yow doo dikr lu bari, boo jullee rek tëb nga daa dem, doo yor kurus, lépp nga ne dégg nga moom loolu bi dal yow sa xol dana faatu te doo ko yëg. Zikr ci boom alxuraan fu mu ko tuddee uzkurullaha zikran kathiran wa zakarullaha kathiran wa dhakirina Allaha kathiran, kathiran la ci wax, bari kathiran. Kon ba tey ñi ñun suñu njàngum xasida àndut ak yëngu moom, waaye léeg-léeg gis murid yoo xam ne dañuy bëgg rek yëngu. Loolu it nag xëy na man nañ ne mën nañ koo dingat, waaye nag gis nañ ci xadis yi melal saxaaba ya, mu mel leen ci yamiduuna inda dikrillahi kama tamiidu shajaratu, dañuy ni garab gi wël kii ni noonu la saxaaba yi daan def bu ñu daan tudd Yàlla. Loolu kon mën nga ko dégg ci ñoom. Waaw, murid itam bari na ci ñoo xam ne ñoo ko sama classe gi seeni jëf yu baax mën naa bañ a bari, waaye loolu itam gis nañ Buxaari ak Muslim yëpp nett nañ xadis boo xam ni Sayyidna Anas ibnu Malik moo ko nett. Nee na benn bis dama ànd ak yonente bi di génn jàkka ji, Am benn waay boo xam ne maa ngi ci biti jàkka ja, dajeeg yonente bi ne ko yaa rasulallahi. Nee na waa ji moom mi ngi woyofal boobam daal, mi ngi wàcce boobam, mi ngi sëgg ruus yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xane daal ñi muuta sax dugg ci biir jàkka ji na ëppale ne boobam loolu. Loolu mooy woyofu murid yi nga xam ne moo nekk seen biir. Nee na de laaj yonente bi ne ko mata saa, mu ne ko yow loo ko waajalal? Bis penc la laaj kañ la, mu ne ko loo ko waajalal? Mu ne ko man de wax dëgg Yàlla samay julli bëriwut, maa a'dadtu laha kabira salaatin wala siyaamin wala sadaqa walakinni uhibbu llaha wa rasulahu. Samay julli bëriwut, samay woor bëriwut, li may sarxe bëriwut, li may jëf bëriwut, waaye nag bëgg naa Yàlla, bëggu yonenteem. Yonente bi ne ko anta maa man ahbabt, koo bëgg rek ëllëg moom ngay àndal. Loolu it kon moom ak yi ni demee yëpp, léeg-léeg ñu wax la ne ñoom dañuy ñaan sëñ bi, fekk borom xam-xam yi yoon yëpp yàgg nañoo wax ne Yàlla lañuy ñaan ci barkeb sëñ bi, waaye ki ñaan sëñ bi ko génnul ci diine ji itam lu mat a bàyyi xel. Ci imam Muslim nettali na xadis boo xam ni bu wér la. Abu Daawud riwaaye ba mu ko nettalee dafa wax ne yonte bi ci moom mooy Rabiatu bnu Kaab al Aslami, yonte bi ci moom moo ko wax ne ko sal nii, ñaan ma, sal nii la ko wax. Imam Muslim nee na mu ne ko asaluka murafaqataka fil jannati. Loolu xaa shirk la kon. Xam nga yooyu lu mat a bàyyi xel la diggante yooyu noonu. Kon loolu yi gis nañ lu gën a rëy sax Seydina Umar ibnul Xataab. Imam Muslim nag li na Amir ibnul Akwa, Amir ibnul Akwa buñ masaa dem, dañoo mas a dem ci xare muy wayantu wayu neex. Yonent bi ba mu ko déggee wax ne kii daaj kum doon, mu ne ko Amir ibnul Akwa, mu ne yarhamuhullaahu. Yonent bi wax loolu. Imaam Ahmad nee na Seydina Omar moo wax ne yaa nabiyallaahi lawlaa amtaatana bihi, yaa nabiyallaahi lawlaa amtaatana bihi, yow yonent bi Yàlla bi de mënoon woon defal xéewalu bàyyil nu ko fi. Xam nga loolu lay tekki. Kon yonent bi xaa kon moo fi bàyyi gaañ wala moo leen di yóbbu. Xam nga loolu boo ko bëggee dégg, li mat a xam mooy dafa am lu ñu tuddee nizaamu as-sababiyya. Yàlla mooy jëf, mooy def lépp, waaye nag dafa am ay jaarwaay yum jaarale mbir yi. Yonent bi nee na ca njëlbeenu Buxaari da nga gis mu wax ne allahul mu'ti wa ana al qaasim. Yonent mooy séddale waaye Yàlla mooy joxe. Ci alquran dangay gis suñu borom ne allahu xaaliqu kulli shay, Yàlla rek mooy sàkk, loolu moom moo wér moom. Waaye gis nga Seydina Isa wax ne inni axluqu lakum, axluqu lakum, baat bu rëy nga noonu, dinaa leen bindal léegi sàkkal leen. Gis nañ suñu borom wax ne allahu huwa al wali, te léeg-léeg mu wax ne innama waliyukum allahu wa rasuluhu. Xaa Yàlla sax ku ne xam na ne moom mooy rey mooy dundal moom, inna nahnu nuhyi wa numiitu. Waaye ne suur nga gis ne man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala naasa jamian wa man ahyaaha. Xam day mel ne am na keneen kon kuy reyee ko dund. Léeg-léeg nga gis suñu borom wax ne allahu yatawaffa lanfusa, mooy faat ku faatu. Waaye léeg-léeg mu ne qul yatawaffakum malakul mawti. Léeg-léeg mu ne inna Allaha huwa razaq. Waaye wax na ne ida xadara alqismata ulul qurbe wal yataama wal masakin farzuquhum. Xam day mel ne kon ñii dañuy joxe wërsëg. Kon loolu boo ko déggee day yomb ci yow. Lii nii jaar ci sëñ beeg lépp mooy sabab bi, lépp ci suñu borom lay bàyyi ko. Waaye nag lu ne daa am ay jaarwaay, lu ne daa am aw yoon. Guddal naa, maa ngi jéglu bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, jazakumullahu xayran.